وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا كونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، إن المساجد بيوت الله في الأرض، جعلها مثابة للناس ومهبطا للملائكة بالبشرى والرحمة والخير والسكينة. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وأتيناهم وهم يصلون. فمن المساجد يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، وفي رحابها يجتمع المؤمنون على الطاعة والعبادة ويتعارفون فيها فيلتقون على المودة والمحبة. ومن شرف المساجد أن الله تعالى جعلها أحب البقاع إليه، ومن دخلها كان ضامنا على الله. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من توضأ في بيته فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد فهو زائر الله، وحق على المزور أن يكرم الزائر. هذا وقد رغب الشرع الحنيف الاهتمام بالمساجد، ورتب على ذلك ثوابا عظيما وأجرا كبيرا، فقال سبحانه: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول صلى الله عليه وآله وسلم: من بنى مسجدا لله كمفحص قطاة أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñoo ngi delluwaat di julli ci Yonent bi sallallahu di ndokkeel jullit yi ci weer yu tedd yi ñu nekk, muy niñ ko xamee Rajab ak Shaabaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ni ko Yonent bi doon waxee, Yàlla na nu barkeelal ñaari weer yi te àggale nu ci weer wi ci topp, te mooy Ramadan. Te bu ñëwee itam, Yàlla na ko màng ni mu ko bëggee, lu cay yiw ak tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk yi nag, ginnaaw dafa mel ni ñi ngi dëgmal, ni ñu ko waxee, weer wu tedd. Mu mel ni dafa war a bokk ci baajtaay yi ñu xam jàkka yi nga xam ne ci lañu baaxoo ci weeru koor di ko dundal, te Yàlla fonk lool jàkka. Mel na ni faaw ñu dellusiwaat ci waajtaayu koor googu ci mbirum jàkka. Mbokk yi, xam ngeen ne jàkka moom mooy néegub Yàlla, mooy suuf si li muy yaatu yaatu, pale yi li muy bari bari ak njënn yi. Yàlla nee na man fi ma ci dëkkoo moom ko, moom lépp nag, waaye mooy néegu Yàlla yi. Kon loolu day jox néegu Yàlla daraja bu rëy rëy rëy. Loolu moo tax itam mu képp kuy dugg ci néegu Yàlla nga am cër bu rëy. Kuy dugg ci jàkka dafa am ay mbir yu rëy rëy yoo xam ne sunu Boroom mi ngi la koy waajalal, su fekkee bàyyi nga ko xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa àndoog nun ak malaayika yoo xam ne dañuy yendoo ak ñun. Ñi ñoom ñaar nag, ñoom ñaari malaaka yi, ñaari xeeti malaaka yooyu, muy ñi fanaan si wala ñi yenn, dafa am waxtu yoo xam ne dañ koy daje, te loolu mooy waxtu fajar ak waxtu takkusaan. Su ko defee, ñi fanaanoon dañuy dem ca seen, suñu demee seen Borom laaj leen, te li xam nañ ne sunu Borom lu muy laaj lu ne moo ko gën a xam. Mu ne leen: nan ngeen Bàyyee sama jaam ña? Ñu ne ko, mu ne ñu ne ko ñun de bañ ñëwee fekk nañ leen, ba ñuy demit bàyyi leen leen ñu julli. Kon mbokk yi, ñaari waxtu yooyu ñu mat a fonk la. Waxtu yépp a mat a fonk, waaye ñaar yooyu. Mbokk yi, jàkka yi mooy barab yoo xam ne fa la jëf ju baax ji di yëkkati ko jëm ci Yàlla. Ci la jaam ñi dajaloo di jaamoo Yàlla. Fi la ñuy xamante nañu xaritoo ak cofeel nekk seen diggante, te jàkka ji moo tax di daje ci jàkka ji ba mujj doon mbokk ak muy lu am solo. Mbokk yi, niñ ko waxee, jàkka mooy koo xam ne ku fa dugg day mel ba ba nga fay génn. Te xam ngeen ne sunu borom moo dig la ñuy teral gan, te ku ne xam ne moom maa ëpp teraanga ñépp. Kon ku ne xam na ne ku yaa ngi ci nganu sunu borom, te sunu borom moo gën a mën a teral ñépp. Moo tax nag jàkka ñu fonk loolu, ku koy dundal, dundal ko niñ ko xamee ci lay wormaal jàkka ji. Waaye itam saa soo duggee ci jàkka ji, wormaal ko ba nuyu ko ba toog. Soo fay dem itam nga waajal sa bopp bu baax, waajtaay woo xam ne dana yelloo ak fi nga jëm ak ki nga jëm ci moom, ba fas yéene nekk ganam. Sol yére yu set niñ ko taamoo, ndax sunu borom moo ko waxee noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu amee ku ñuy waajal, ku nu war a waajal, nee na ki ca gën a yey mooy sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom la ñuy jàkka ja, moom ñuy jàkka ja. Kon loolu moo tax toujours kuy dem ci jàkka ji na nga fex ba li ngay sol ak sa yaram. Moo tax ñuy taamu sax bu dee ajjuma nga sangu ngir bañ a lor sa mbokk jullit yi nga dendal. Nga ànd ak worma di dox ndànk ba ku la seen xam ne fi nga ki nga jëm ci moom it wormaal nga ko. Soo agsee itam bul jéggi sàppe yi, fu la neex jaar, loolu bokkul ci teggi ni jàkka. Bu imaam di wax itam déglu, ndax soo dégluwul da ngay yàq sa julli, te ku dem ba mere mere la sax banaa la noppil, moom it ak julleem yàquwaale ci. Kon yooyu yëpp di yu ba ni ñu koy waxee itam, mbir yi téléphone yi ñu bàyyi ko xel lool ci bu ñu nekkee ci jàkka yi, ndax bari na ku am teewlu boroomam, waaye téléphone bu sone yàq diggante boobu. Te am na ci ñoo xam ne itam day mel ni bu dee sone it dañ koy bàyyi noonu, fekk na waxuma la ñu lor seen ñu ci des ñëpp. Am na ñoo xam ne buy sone dañuy bàyyi rek, mel na ni ba muy taxawal boppam. Su fekkee ne arrêté wala taxawal sone gi day yàq sa julli, moo gën nga yàq julli ñi ci des. Yàqal sa julli boog, yow mi ko fi, yow mi am njuumte bu mel noonu. Waaye bu wax loolu boobaa day mel ni bàkkaar bi day gën a rëy. Kon niñ koy wax, ñu bare bari dañuy defe ne suñuy jàng wala ñuy ñaan, ñoom li ñuy ñaan moo gën li ñeneen ñi di wax. Ngeen da ngeen gis dend ak koo xam ne ku ne yaa ngi wax ndànk di wax la ngay wax. Léeg-léeg am koo xam ne moom day defee ne li muy wax moo gën, ba ca kaw la koy wax, ba ñi ci des ñëpp dañuy jaxasoo, dootuñu xam lu ñuy wax. Mbokk yi, loolu yonent bi da koy tere. Alxuraan sax ca kaw ci jàkka dañ naa la noppil, wax ko ndànk, sa borom mi ngi lay dégg, sa borom mi ngi lay dégg. Keneen keneen mi ngi wax itam, mën naa am sax li muy wax moo gën li ngay wax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne ñu leen neex lañ ciy doxee. Te itam li ci gën a doy waar sax mooy am na koo xam ne da koy def te boole ca la muy wax sax taxu koo jube noonu, la muy jàng taxu koo jube noonu. Te jàng te jubut teewut a am tuyaaba, jàng lu jubut teewut a am tuyaaba, nab nabi du la tee am tuyaaba. Waaye nag dana tax itam ñi nga dendal xam yaay kan, ñu xam ne yow mii kat sa fatiha rafetut, te loolu seen yoon nekku ca, ñu di la ko xoolee. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne nag wax dëgg Yàlla buy jàng moom, waaw, da ngay xam ne li muy jàng taxu koo rafet lool. Kon nank rek ginnaaw du ko tee am tuyaaba, te Yàlla dégg na ko. Waaye nag mbokk yi, ñi ngi wax rek ci nit ñi nekkee ci jàkk ci wàllu Wàll wi nga xam ne mooy wàllu biir jàkka ji, julli gi, teggin yi. Jàkka, bokk yi, du rek di fa dem rek di julli de. Jàkka ji nga dugg, jàkka yi nga dugg yépp ay nit a ko tabax, rawatina bu dee ci suñ réew yi nga xam ne néewaa na nga gis jàkka joo xam ne ci état bi ñuy impôt lañ ko tabaxee. Ci ëpp rek nit ñi ñoo ne ci seen alal tabax ko. Bokk yi, kon ku dugg ci jàkka war ngaa laaj sa bopp: yow, jumaa ji ñaata laa ci defagul? Loolu mat ndax léeg-léeg nga dugg ci jàkka mu leer nañ, nga daal di julli rek dem si yoon. Léeg-léeg nga dugg ci jàkka mu sedd guy, nga daal di julli rek dem sa yoon. Léeg-léeg itam nga dugg ci jàkka mu set wecc, nga daal di julli rek dem sa yoon. Wala waaye war ngaa xam ne loolu pour mu mën a am daa am ay doole, ay kattan yoo xam ne moo dajaloo, ku ne def ca, ku ne taxaw ca fa nga mane, moo tax loolu mën a am. Bokk yi nag, moo tax ma jàpp ne ginnaaw ñi ngi dëgmal lu mel ni woor weeru koor gi, li ëpp ci nit ñi dañuy gën a bëgg a dem ci jàkka yi ndax naafila yeeg julli farata yeeg waxtaan yi diine yi. Kon kenn ku nekk war ngaa laaj sa bopp: jàkk ji ma baaxoo jullee man boobaak léegi lu ma fi def? Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tabax lu toll ni tàggum picc, Yàlla tabaxal la ay njënn ci àjjana. Ku ne xam ne ne tàggum picc kenn mënu caa julli. Kon loolu day wane ne aw waxin la, mooy li nga yor bul ko xeeb, nu mu toll rek xanaa war naa mën a defar tàggum picc. Su boobaa nga def ko ca, mu doon ñu tabaxal la ay njënn ci àjjana. Mbokk yi, ñiy setal nga xam ne mooy tax fi ngay jullee, boo fi duggee nga mën a yëg sa boroom te doo yëg leneen lu lay xaw a tax a jaaxale wala yóbbu la ci leneen. Ndax yaa ngi xalaat ñooñu? Moo ne ñooñu dañu am taxawaay lañ ñoo xam ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu am jigéen joo xam ne dafa baaxoo di setal jàkka ji. Mu toog ba yàgg rek gisatu ko. Mu laajte: waaw, ana soxna si daan faral la setal jàkka ji? Ñu ne ko moom de dafa faatu woon ci fan yële. Mu ne: laa ilaha illallah, ana lu tax muy yëgalu leen ma ko? Kon mooy ñoom am na ci ñoo xam ne bu ñu rombee kuy setal, xëy na seen yëg-yëg ci ñoom mooy xaw koo woyofal. Bu doon keneen ñu yëgal ko yonent bi, waaye jàpp nañ ne lu woyof la. Dis gann ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ay bind la yu mat a bàyyi xel. Mu daal di laajte ana fuñ ko denc, ñu wan ko ko, mu dem mu julleewaat ko. Bokk yi, kon kuy setal am na koo xam ne war naa mën a féetale boppam ci setal. Bu fekk setal gi itam waxuñu ne yow yaay sëgg, waaye xanaa war nga faa mën a jënd ay matériels yu tax ñu mën koo setal, war nga caa mën a joxe lu tax ñu mën caa jënd lu mel noona. Kon am na ñoo xam ne war nañoo féete foofu, ña nekk ca wàllu sécurité ba jàmm mën a am, ba kenn koo xam ne kuy def safaan la du dugg ci barab bi. Mbokk yi, kooku ku am taxawaay la de, ku mat a bàyyi xel la, rawatina ci jamono ji ñu toll. Keneen ki nga xam ne Yàlla dogal na, ni ma ko waxee woon sànq, ñi ngi waajal koor gi. Xam ngeen ne koor gi bari na ay mbooloo yoo xam ne ci jàkk yi la ñuy dogoo. Ana loo ci def yow? War nga ko laaj sa bopp. Moo ne nee nañ ko dogal benn nit de, donte xarit tàndarma la, Yàlla yóbbu la àjjana. Xanaa war nga man ajjuma bu ne bokk nga am loo sa 100 dërëm boo xam ne da nga naan lii moom dama koy def ci ña féete woo ndogu ya. Mënoo doon junni nit yoo xam ne dañ naan ñun ajjuma ju ñuy ñëw rek ci weeru koor wi, bu fekkee mënta weesu sax weeru koor, ñeenti ajjuma yi, ajjuma bu ne daal ñun 10,000 nit lañ, danañ joxe 100 dërëm ci jàkk ja nga xam ne moom nga dendal. Su am njëriñ lay doon, dana féete fenn. Suñ ko defee, ñu am ñu féete ca courant ba, am ñu féete ca ndox ma, ku ne am foo xam ne foofu ngay tànn ne fii lay yëngutoo. Loolu dafay lu am solo, ndax dafa Am benn bis may waxtaan ak menn mbokk, mu ne ma am na ñoo xam ne daal dafa mel ni def ci daara yi dañ ciy xaw a del, da leen di jaral sax dem tabax seen jàkka, seen juma, seen daara di ko taxawul seen bopp, wala sax tabax seen jàkka ngir dégg nañ li nekk ci tuyaabay jàkk. Ma ne ko nag da ci am loo xam ne ci waxtaan yi ñi ñuy waxtaane la. Su fekkee daa mel ni dañ naan ñiy jàngale alxuraan ñoo gën ci nit ñi, yam foofu, ah ku ne da ngay fas yéene wut daara, waaye daara ji nga xam ne yàgg na lool am koy taxawu te mu am lu mu manqué doo ko fa def, da ngay dem tabax beneen daara. Waaye dañoo waroon a wax ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee, daf ne moom bi xidmatil kitaab. Moo tax yëf yi mat dégg gi dafa am solo. Sëriñ bi daf ne xidmatil kitaab. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay jàngalekat bi, booy waxati jàngalekat alxuraan da nga naan kuy liggéeyal daara, ndax yaa ko tabax ca nga bokk de. Ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, ndax lay dund ga fay nekk yaa ko fay def ca nga bokk. Mu ne ko faw ñu waxee nit ñi noonu, waaye su fekkee dañ naan rek ñun ñuy jàngale ñoo fi gën, ah loolu dana tax nit ñi. Waaye loolu itam la ñu war a wax ci jàkka yi. Jàkka yi bokk yi du ilimaan yi rek, du noddkat yi rek, waaye ñëpp la. Kenn ku nekk war ngaa xool foo fi mën a taxawee nga taxaw fa. Yal na Yàlla defal nu jàmmi àddina ak am laaxira, defal nu tawfiq ci lépp lu ñuy def mu dëppoog na ko sunu borom subhanahu wa taala bëggee, te dolli nu xéewal ak wér. Te sunuy kilifa yii fi nekk di kilifa yi diine yi, te Cheikh Mouhamadul Muntaxa ne yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, guddal fanam, àggale ay yéeneem, te defal ko mbooleem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yëpp. Waaye rawatina nag ñi nekk ci biti fu mën a nekk te liggéey lislaam, yal na Yàlla def ne ci seen wet, jàppale leen, dimbale leen bañ am ndam, ñoog ñu ko àndal ñëpp. Yàlla def jàmm ci réew mi, dolli xéewal gi, dolli wér gi, dolli ndaataange gi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuha almu'minun, wa min wuju'i al-i'mar al-madi, wa yatamathalu fi bina'i al-masajid wal inayati biha min siyanatin wa nadafatin wa inara wa khayri dhalik. Wa fi hadha al-janib thawabun azim. Fa an Abi Hurayra anna imra'atan sawda'a kanat taqum al-masjida fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sa'ala anha ba'da ayyamin, fa qila lahu innaha matat, fa qala: fahalla adhantumuni? Fa ata qabraha fa salla alayha. إن للمساجد حرمة وآدابا يجب أن يراعيها المسلم عند دخولها حتى يتحقق له الأجر والثواب، ومنها تحية المسجد قبل الجلوس، ومنها أيضا أخذ الزينة عند الذهاب إليها، ولبس أحسن الثياب، وأن قال تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صلى أحدكم فليلبس ثوبيه، فإن الله أحق أن من يزين له، ولا يصح للمصلي أن يأتي المسجد وهو يحمل في ثوبه أو بدنه رائحة كريهة تؤذي إخوانه المسلمين. ومن آداب المسجد أيضا المشي إليها بسكينة ووقار، وعدم تخطي الرقاب، والإنصات للإمام عند الجلوس على المنبر، وعدم تشغيل التليفون، وعدم الجهر بما يقرأ من دعاء أو ورد أو قرآن. وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك المغفرة والثواب لمن بنوا هذا المسجد ولوالديهم عمل فيها صالحا وإحسانا. واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، واغفر لكل من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.